Mbokki patriotes yi, militant ak sympathisant, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di waxtaan ak yéen tey ci benn tomb boo xam ne lu am solo la ci bépp kuréel, mooy lu jëm ci dajale ay doole ci wàllu alal yoo xam ne moo ñu war a yombalal liggéey bi. Yéen ñëpp xam ngeen ni Pastef dafa di parti boo xam ne dafa am lu mu sas boppam. Li mu sas boppam mooy du dugg ci dara loo xam ne lu lënt la pour mën faa am la muy soxla pour liggéey, pour fonctionner. Moo tax duñu nangu genn financement goo xam ne dafa jóge bitim réew ci ay, wala dafa jóge ci ay lobby, moo xam lobby biir dëkk bi wala biti dëkk bi, wala dafa dugge ci loo xam ne dalul xel, ci yoo xam ne daal loo ci nangu rek yoon mën na dal sa kaw ndax dëppoowul ak charte réew mi, wala boo ko nangoo it ëllëg mun na laa gàllankoor, ndax bu Yàlla defoon réew mi tegu suñu loxo, ñooñu dinañu am moyen boo xam ne dina doon moyen de pression ci ñun, ba nga xam ne dañuy bëgg ñuy jàllale seeni bëgg-bëgg ñoom. Indépendance boo gis nag dafa am un coût. Loo gis rek dafa am lu mu jar. Boo nee nag damaa bëgg moom sama bopp, faw rek nga nangu wag say yére, nangu coono tuuti ba nga xam ne di nga mënal sa bopp. Loolu tax Pastef bi mu sosoo ba léegi, ci ay militants am ak ci ay sympathisants am, ci ñu am nationalité sénégalaise, moo xam biir réew mi la ñu nekk wala bitim réew, waaye nañu am nationalité sénégalaise, ci ñooñu rek la ñu mus a yaakaar pour di dajale li nga xam ne moo ñuy permettre ñu liggéey. Li tax nag loolu am solo ci jamono jii mooy dañoo def programme bu am solo, muy programme mu Nemmeeku Tour, mooy dem dajeek Sénégalais yi, fekk leen ci fa ñu dëkk, fekk leen ci seen environnement, toog saafonteeg ñoom, waxtaan ak ñoom, xamante ak ñoom, weccanteeg ñoom, déglu leen ci seeni mbébét, déglu leen ci seeni jafe-jafe, waaye wax leen it ñun lan mooy suñu yéene ci réew mi ak naka lañ ko bëgg a doxalee. Programme boobu door nañ ko ay fan ci gannaaw, gën saa gudd 2 weer ci gannaaw. Yéen ñëpp ngeen gis ni nag ndekete programme boobu yéex nañ koo sumb, ndax fépp fu ñu dem Sénégalais dalal nañu dal boo xam ne da ngay xam ni ñii ñu ngi ñu doon xaar, ñii yàkkamti woon nañ ñu, ñii bëggoon nañu gisante ak ñun, xamante ak ñun, waaye waxtaan ak ñun. Ñu gënoon ci nem tàmm nag taamu nag dëkku kaw gi. Lu tax? Parce que dañoo jàpp ni boo seetee suñuy résultat ci élection yi weesu yëpp, dafa mel ni dëkku taax yi su mokkul it am nañ fi lu rëy. Ñu ne kon nañu dem ci dëkku kaw gi, ndax ñaare foofu la yenn yi des ba léegi. Ñu ne nañ dem waxtaan ak ñoom. Ku wax nag loolu xam ni am na lu mu ànd ak, waaye réussite bii Nemmeeku Tour bi am ci weer yu njëkk yi moo tiital ñi ñu jàmmaarloog, moo tiital nguuru Macky Sall, ba gis ngeen ni lu ne ñu ngi koy def pour gàllankoor Nemmeeku Tour boobu. Te bi ci gën a fës mooy utiliser waat justice pour xool nu ñuy galgalee Ousmane Sonko ba dootul tal dem ci àll bi defi Nemmeeku Tour, ci jamono joo xam ne Macky Sall moom ma ngay jël ay xaalis réew mi bu dul jeex di def ay nemmeeku, ay tàggatoo tuuram comme ni ko gars yi waxee, waaye daat koy dëxëñ ci kaw nee na ay tournée économique. Ñu xam ñépp jubluwaay bi mooy pré-campagne. Loolu nag duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Yàgg naa leen wax ni bu soobee Yàlla élection 2024 bi, gannaaw Yàlla kenn mënuñu ci tere dem, te am nañu njort bu rafet ni Yàlla bu dee Sénégal li ñuy wax mi ngi fi, dinañu jàppale ba jële réew mi ci loxo ñi fi nekk, may ñu ñu jëlaat suñu réew, téyewaat ko suñu bopp ak suñuy xalaatu bopp, am ci suñu indépendance bu doy pour jëlee fi lépp li nga xam ne tey sénégalais ngi koy joytu. Loolu moo tax Nemmeeku Tour bi am solo, ndax bu jaaree ni mu war a jaare, bu doxee fi ni mu war a doxee, li leer ba leer mooy dina teggi lu bëree bëri bëri ci campagne présidentielle u 2024 incha Allah. Moo tax ñuy ñaaxaat ñëpp Ci kenn ku nekk ci li nga mën. Dañoo yàgg wax ni lu ñu bari bokk, kenn ku nekk boo defee as tuut ñu dajale ko, day doon lu bëree bëree bëri te kenn du ci loru. Moo tax ñu ne kenn ku nekk ci li mu mën na làmb ci poosam daa di contribuer ci Nemmeeku Tour bi. Ñuy lancer benn journée ci dimanche bii di ñëw, le 8, muy journée boo xam ne journée rek nu ñuy def ba dajale ay moyens la yu am solo yu ñu war a permettre ñu continuer ñu wéyal liggéey bi. Ñu gis ni am na ñu ko door déjà, ndax barki démb rek ñu ngi may wax fu mel ni Italie, su ma juumul, am na lu am solo loo xam ne jot nañ ko cee def. Te balaa loolu gis nañu dëkk yu bari, surtout nag ci suñu mbokku diaspora bi. Ñu leen di jaajëfal une fois de plus, di leen féliciter, di leen remercier ci turu peuple sénégalais bi yépp. Gis nañu bërëb yu bari ci diaspora bi organiser ay dîner yoo xam ne ay levée de fonds la woon. Ñu ne bii nag dañ koy dajale muy benn journée nationale, du doon bu jiitu peut-être, waaye ñu koy dajale. Organisateurs yi dinañ dellu si wax leen nu muy doxee. Ñu ciy woo sénégalais yépp, xeebuñu ci kenn, ku ne ci biir réew mi, ku ne ci bitim réew. Kenn ku ne bul xeeb la nga ci am, loo mën rek nga contribuer ko ci, parce que dinañu yokk doole ba li ñu war a def ci dugg ci àll bi, dugg ci ruq-ruqaan yi, dugg ci dëkk yu gën a sori, dem wax ak sénégalais ñu mën koo def ci ni mu gën a rafetee. Am na nag site internet boo xam ne jëmmal nañ ko, ngeen gis muy jaar noonu ci suufu écran bi. Kenn ku nekk ñu ngi lay ñaax, bu ñu lancé waatee programme bi rek, déjà mun nga ci xool li jot a weesu ci Nemmeeku Tour, muy étape yu am solo diggante département de Mbour ak département de Tivaouane. Waaye di nga mën a di suivre foofu Nemmeeku Tour bi bés bu nekk, di gis étape bi ñuy def, di gis suñu jaxasoog sénégalais yi, di gis yaakaar gi sénégalais yi am ci li ñu sumb, te loolu am na ci solo. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen fàttali daal bésu dimanche bi, le 8 janvier 2023, ñëpp nañu mobiliser wu pour journée boobu réussir. Ñu ngi leen di gërëm, asalaamaaleykum.